Jaa ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bégee. Ñu fas yéene ñëw ak yéen seen beneen numéro bi nga xam ne muy émission boobee di Li ma naqari si réew mi. Li ma naqari si réew mi nag, tey dañoo ñëw fii si Fass, ñëw seet si benn Baye Fall boo xam ne Mbacke Fall lañ koy wax. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si li ko naqari si réew mi, actualité jëm si mbirum li nga xam ne muy Idrissa Seck, kaawu Serigne Modou Kara ak li nga xam ne muy émigration clandestine bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii si Sénégal jamono yi ndaw yi di génn fii di dem si bitim réew si lu bëri. Kon damay ànd ak sama caméraman ñu fas yéene. Jaa ngeen jëf mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee woon, tey ñëw nañu fii nga xam ne muy Fass, fekk fi Baye Fall bi nga xam ne muy Mbacke Fall, ànd ak chaîne bi di ASID TV ak BMP TV. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si émission bi comme ni leen ko waxee woon, muy seen deuxième numéro Li ma naqari si réew mi. Baye Fall, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Waaw, Madoune Chia Modou Mbaye, ñu ngi lay màggal lu bëree bëri ak saa yokkoon. Waaw, Mbacke Fall Baye Fall rabbe ngi nii toog.
Waaw, kan mooy Mbacke Fall?
Waaw, Mbacke Fall Baye Fall rabbi benn waay la, benn Baye Fall bu dëkk Fass, xam nga, di jéem a sax doon Baye Fall. Waaw, dëkk Fass, xam nga, fa quartier bu ñu naan Fass Casier, xam nga, tàmbalee rap depuis 2003 boobu ba tey mu ngi ci game bi di góorgóorlu quoi. Marnou Chia kuluhum may siyaar ñëpp rek ak saa yekkoon.
Mbacke Fall, lu ko indi Mbacke Fall? Surtout dëgg-dëgg noonu la.
Waaw, Mbacke Fall bi, xam nga, kon nu mu ko daan waxee rek, bi may soog a dugg ci rap en 2003, affaire Baye Fall moom ma yàgg a neex. Au début dama doon wax Fall Ndiaga laay tudd sax, mais benn instant sama benn waay bu ñuy wax Edouard, dañ toogoon gàllem di naan ataaya, mos naa ko expliquer si benn émission sax. Ma ne ko man damaa bëgg rap quoi, mu ne ma non. Ma ne ko mais Fall Ndiaga laa bëgg tudd, mu ne ma non, tuddal Mbacke Fall quoi, parce que Mbacke Fall mooy complément bi quoi, moo gën quoi, parce que Sëñ Touba ab dëkk la, Fall mooy yoon ba ci jëm quoi. Loolu moo waral Mbacke Fall bi. Te tamit rafet na trop nga nekk ci aar, jël sëriñ yu baax yi tuddee ko sa bopp, moo gën ngay tuddee sa bopp américain yi wala ñeneen ak ñeneen quoi, ak saa kon.
Waaw, Mbacke Fall, tey dañoo ñëw ak yow si benn émission bu tudd Li ma naqari si réew mi. Fall Yaram, loola naqari si réew mi?
Non, réew mi moom, Fall Yaram Baye, lu ma si naqari bëri na quoi. Yow koy yaa xool pàcc benn pàcc rek nga laaj ma ci, mais réew mi moom Fall, lu ma si naqari moom, bu ma la ko doon yebbil fii ba suba du ma sa jeex quoi.
Kon fi may njëkkee ak yow Fall la, mooy lu jëm si mbirum kaawu Serigne Modou Kara bi, ndax yow gis nañ la en tant que Baye Fall, def nga si benn vidéo si Facebook bi, am ay kàddu yoo si yëkkati en tant que Baye Fall, yow nga am foo jaar ak Serigne Modou Kara, te loolu bokk na si lu naqari ñu bëri askan gi si réew mi. Yow mi sa bokk na si li la naqari, li doomu aadama yi di si amee, maanaam comportement bi ñu ciy doxee ak maanaam réaction bi nga xam ne nit yi ñu ngi koy def. Loolu la ñuy njëkk ak yow, li la naqari si réew mi, kaawu Serigne Modou Kara bi, noo ko jàngatee?
Dëgg la, ndeysaan, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar taalibe Cheikh Modou Kara yëpp. Maanaam gars yi dañoo umpale, maanaam lu benn taalibe Cheikh Modou Kara doon wax rek, benn magum taalibe, ndeysaan, maa ngi koy siyaar Jaakara, xam nga, maa ngi koy bëggee bu wér. Maanaam dafa ne Sénégal maanaam dañuy suul ndaanaan quoi, dañuy suul ndaanaan, parce que Galsen bi, xam nga, da ngay nekk nit ku baax di jóg pour defare, mais ñoom kaddu bu nekk dañuy yëkkati teg ko sa der bi. Te Cheikh Modou Kara boo xoolee moom wooteem dafa yombul kilifa diine di wootee woote bu mel noonu, parce que Cheikh Modou Kara bokkul ci kilifa diine yi nga xamante ni maanaam ñoom taalibe bu baax rek la ñuy wër quoi. Fall Yaram, bu dee yow da nga woote pour defare, nga ne yow lu baax rek na ñëw sa kër quoi, lu bon moom na nga ko dàq. Kon yow kañ ngay defar ku baax? Cheikh Modou Kara moom première wooteem dafa ne na ngeen ma indil mbalit yi, ñi nga xam ne seen waa kër dañ leen rejeté, indil ma leen, ma defar leen ba ñu bokkaat ci population bi. Loolu moo waral Cheikh Modou Kara tamit, c'est normal wooteem mënul yomb, parce que moom mbalit yi la soxla. Tey lu mu defar ci ay góor yàlla, ay gars yoo xam ne dañ daan agressé, ay bandi ñi nga xam ne si ay kaso lañ leen jëlee, ñu doon tëdd ay yëës, Modou Noreyni ñooñu la indi defar leen ba ñu doon ñi gën. Xam naa si ñoo xamante ne tey kenn gënul leen seen biir famille, am ñoo xam ne dañoo dem màq ba ñëw, barki Sëriñ Tuubaa, di set di sellal, ay góor yàlla yu ay grand yu baax, maa leen di béggee, magum taalibe yooyu. Ñooñu noonu dafa bokk, dafa defar ay góor yàlla yu bëri daal. Kon kooku dañ ko war di béggee, di ko jàppale ci liggéeyam daal.
Waaw, mais Baye Fall, coow li mooy centre de redressement yi nga xam ne ñu ngi koy gis jamono yi. Centre de redressement mooy centre yi nga xam ne dañ fay yóbbu góor yàlla yi nga xam ne dañoo të seen waa kër, di doon jëfandikoo li nga xam ne muy sàngara bi wala mbirum dorog, ñu yóbbu leen fa pour indi leen waat si biir société bi. Léegi centre de redressement yooyu, dañu gis ne nguur gi, maanaam gendarmerie, bañ fa demee ay mbirum coow scooter, ñu dem fa di def recherche ba mujj bi ñu dem saaraani, dem dugg si biir centre de redressement yi, scooter yi ñu doon seet ñu far gis ko foofu. Léegi mbirum centre de redressement yooyu naka la demee? Loolu lañ bëggoon.
Bon, centre de redressement yi maanaam dafa am benn erreur bu ci am, mooy maanaam comme tey kilifa boo jëlee ay centre jox ko ay nit pour ñu gérer ko, des fois laaj na tamit, donte bu nekkee amoo jot sax, ngay jox ay nit ñu la koy saytul quoi. Parce que sëñ bi moom bu ko xam ci xam ne ci yoonu defara moo ko tax a jóg ak yoonu kii, mais maanaam kër moom gàncax boo gis si kër dina am ay gàncax yu baax, am ay gàncax yu bon quoi. Am na ñoo xamante ni tey mën nañu ñëw sax di fa fréquenter, di leen mbuboo ñoom ba fay indi seen ay affaire sax di leen sàqatoo.
Ci beneen anam, peut-être xam nga Baye Fall moom këram kër Yàlla la. Ñoom duñu rejeté kenn. Ku ñëw rek dañ koy boole seen biir. Amaana nag dañuy dem ba affaire bi da leen ëpp doole, am ñoo xam ne ay yàqkat la ñuy doon. Comme nu mu ko waxee, dafa am ñoo xam ne ay defkat la ñuy doonal, dañuy ñëw laqat si gars yi di mbuboo sëriñ bi, fekk ñoom duñ ci lenn quoi. Loolu moo waral coow bi nii, mais incha Allah léppay réglé waat ci jàmm ak salaam quoi.
Centre de redressement yooyu itam gis nañ ne maanaam am na ñu ñu fa téye woon. Ay jeunes téye leen di leen maltraité, ñii ñu dóor leen ba seen yaram yi dagg, comme ni nga gisee image yi si internet bi mu yaatu lool. Yow loolu ndax redressé doomu aadama la?
Non, redressement moom fal yaram
mooy redressement mooy dóor nit, mooy dóor, maltraité, yàq yaramam.
Non, redressé waroo dóore. Maanaam doomu aadama bu la ko waajuram jëlee jox la ko, bu maanaam bu dëngee wala am melokaan bu muy yor, yow war nga ko mën a teg ci yoon quoi, mais bu ko dóor tamit ba gaañ ko quoi. Man loolu maa ngi koy dégg, mais nag aw ma si preuve parce que gisuma ko quoi. Xam nga tamit télévision.
Mais Baye Fall, image yee ngi si internet bi bëri fi lool. Foo romb si Facebook beeg YouTube bi ngay gis gars yi ñu wane seen yaram yi ñu mu daggee, gendarmerie ñu filmer, ñu bëri filmer ko dugal ko, nga ne gisoo image yi.
Non, maanaam loolu noonu Fall yaram bu amee tam maa ngi koy ñaawlu quoi. Xam nga tam ñun ay Baye Fall lañ nekkul tamit, amaana mën nañ bañ a xañ xam lépp quoi. Mais bu nekkee loolu lu am la, man maa ngi koy ñaawlu quoi. Nag gars yi gën a tegaat mbir yi ci yoon, xam nga, te xam ne tamit yare du dóore rek quoi. Ñuy communiquer ak gars yi, di wax ak ñoom, di leen yedd ba indiwaat leen quoi. Loolu mooy mission bi quoi. Moo nooree ni sax waxul kenn tamit na dóore quoi ak saa yakun.
Mais yow centre de redressement yi, est-ce que fu ñu waroon jaar dëgg, bu ñu fa jaaroon dem ut kayit yi légal, est-ce que tey coow li dina am ni loolu? Est-ce que état bi amu si part de responsabilité?
Waaw, maanaam xam nga lépp loo gis rek maanaam ca tàmbali ba la. Amaana sëñ bi ba mu koy door am na ay yeneen njiitu réew yu fi nekkoon, xam nga, xëy na am amaana waxtaan ak ñoom ba am ndigal bu ñu ko si jox ba mu am sañ-sañu def ko ba mu tey ba mu yegg si fii tey. Xëy na tamit loolu tam da ciy am solo quoi. Boo sumbee benn affaire tamit war nañu mën a doxaat jéego yi, comme que si àdduna lañ nekk tamit, ñu topp affaire yi ba am këyit yi, xam nga, ñu tegaat ko ci yoon. Te pour man centre de redressement yi baax na, mais tamit nguur gi dañu war a liggéey sax ak gars yi quoi. Parce que tey
Ñu liggéey ak waa kër sëñ Modou Kara.
Ñu liggéey ak gars yi am na solo trop. Parce que des fois damay dégg boy yi tey nu ñu seen ay melokaan ak seen fit. Bu nekkee dañ leen bàyyi rek ak seen sago nii nii te amul centre yoo xam ne mooy jéem a yar booy yi, kon temps bi day gën a métti.
Mais centre de redressement itam gis nañ ci benn mbir, da ngay gis tey ñu fa génnee wërbatiku ñu dem dugg ci Kara sécurité. Léegi tey sécurité, xam nga tey tenue dafa doon loo xam ne lu sacré ci réew mi, Baye Fall. Tey nga gis tey maanaam nga dem ci Moussa si diin yi, nga gis Serigne Moussa si diin yi dañuy sol tenue am seen armée. Nga ñëw ci sëñ Modou Kara mu demee noonu, nga dem ci Ñaseen yi mu demee noonu. Kon léegi est-ce que léegi armée Sénégal gëdd bi ñu leen war a jox dëgg am na ko?
Non, armée bi da koy am ba tey, parce que armée moom maanaam fu mu nekkoon dafay nekk ba tey. Boo xoolee gars yi li ñuy sol noonu du tenue militaire quoi, parce que benn yëre bu weex ngay ñëw ngay jël nga sol ko, mais tenue militaire moom ku xool yow di nga xam ne ku xool militaire di nga xam ne kii militaire ak.
Dañuy sol ay tëré de, gars yi dañuy sol ay tëré, ay tëré la ñuy sol.
Tëré yi ay jamono sax boo xoolee nguur gi da ko interdit woon quoi. Mais xam nga gars yi ndeysaan dañoo bëgg, xam nga soldat tamit dafa jantal tamit quoi. Te xam nga lu baax la ñëpp di bëgg, soldat yëreem dafa rafet. Man du ma la fenn, su ma sañoon nii suba suba damay am tëré militaire sol ko, ànd def samay Timberland yu baax, pourquoi pas war a mën a sax tourner clip, parce que soldat yi moom gars yi ñoo leen bëgg rek. Te xam nga xëy na tamit ñoom ñoo yor melokaan bi nga xamante ne ku leen xool da leen bëgg, moo tax gars yi di bëgg sol seen tenue rek. Mais sol tenue soldat taxul nga doon soldat quoi. Ak saa yoo ko noonu la demee, gars yi dañoo bëgg soldat yi rek, loolu moo waral ñuy sol trait yi ak yooyu quoi.
En tant que chef religieux yi nekk fi di woote ay mbooloo ñu yor ay seen ay sécurité, tey xam nga par exemple Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum, tey bu la romboon da nga naan Macky Sall moo lay romb, ndax tey lu mu yor si cortège Macky Sall sax amu ko. Léegi yow loolu est-ce que c'est normal si réewu Sénégal? Serigne Modou Kara bu la romboon ak cortège am, li mu am si cortège Macky Sall amu ko. Ah, tey nga dem Kaolack de, est-ce que loolu normal na ci Sénégal? Loolu est-ce que du pousser jeunes yi mujj bi ñëpp ñuy bëgg dem di viser wu ci affaire sécurité, te mu dem ba indi léegi genre nit yoo xamante ne mujj bi lépp seen lépp ci doole lañ koy teg? Loolu est-ce que c'est normal ci réew?
Non, maanaam affaire sécurité day laaj organisation.
Te sécurité am na fi ndax waa Sakam ñi ngi fi.
Waaw, waa Sagam ñu ngi fi, mais tam ñooñu da nga leen di fay quoi. Tey boo amee tam say taalibe yoo xamante ne mën nañ la ko defaral loo mën nañ la jàppale sa sécurité tamit, te yow te ñoom duñu la sonal si dara tam, teg ko si positif, loolu tam mënuñu koo bañ quoi. Mais ci kaw loolu li may bañ daal mooy nga def sécurité ba ke di ko booleeg violence quoi. Bu nekkee amul violence rek amul benn problème quoi. Noonu laa ko gisee quoi, parce que ñoom tam ay kilifa lañ, mënuñu dox si mbedd bi ñoom kese. Noonu.
Ñi nga xamante ne ñoo nekkoon di sécuriser sëñ Modou Kara, xam nga sëñ Modou Kara keroog dafa dégg, dafa génn mu ne man ku tedd ki mooy sama sécurité, ku tedd ki mooy sama avocat. Kon est-ce que jar na kon muy ut ay ñu koy aar? Et est-ce que kon jar na mu koy ut?
Non, ñooñu noonu aaruñu ko, aaruñu Cheikh Amadou Kara, parce que Cheikh Amadou Kara lu mu wax dafa leer. Moom ku ko xam-xam ne Serigne Touba rek la bëgg, Serigne Touba lay dund, moom lay bëggee quoi. Loolu tamit fu leer la ko teg. Mais tey KS yooyu ngay gis.
Nekkul sëriñ bi sax la ñuy gérer sécurité, mais maanaam day des fois gars yi dañuy dem ay cant, am ay programme ak ay màggal, mbooloo bi day bëri quoi. Léegi loolu pour organiser affaire yi rek, man mii di wax ak yow ni kaay si des fois dañ may tànc. Am na ay booy yoo xam ne tamit des fois sax mën naa leen sànni xeer. Da ngay gis benn booy boo xam ne ndeysaan mën naa wax ni sax man magum taalibeem laa, barke Sëñ Tuubaa. Ñun 98 ba tey, car macha Allah, ñu ngi ci yoonu murit. Nga gis benn booy boo xam ne ndeysaan ba mu duggee ci murit yàggul dara, mais boo demee kër Cheikh Modou Kara, am naa xam naa si ay booy yoo xam ne dañu lay sax téye si porte bi. Waaw, booy dugg sax ñu xañ la ko, mais damay Waaw, ay booy yoo xam ne dama leen di xàmmee, seen magum taalibe laa, mais des fois su ma ñëwee dañ may téye ci porte bi, affaire yooyu.
Te ñooñu yow xam nga leen daal.
Mais dara, xëy na organisation lañ si jublee ak màggal kër kilifa yi, mbooloo bi ak daje dafay wér. Léegi ñoom dañuy gérer wàllu sécurité kër gi rek, loolu lañ si jublu quoi.
Yow am nga xarit bu jaar si centre de redressement yi génn si?
Waaw.
Leer na kii sa xarit la, comme ni nga ma xamee man ma juddoo fi, yaroo fi sa kanam, n'est-ce pas? Nga gis koo xamante ne leer na la si centre de redressement yi la jaar génn, Serigne Modou Kara defar ko. Gis nga ko?
Man de, wax dëgg-dëgg Yàlla, dama si gis benn tutànk, barki Sëñ Tuubaa, lu yàggul dara la. Billaay walaay, benn booy boo xam ne ndeysaan daan na perturbé nii seen gàlle bay sonal xam nga waajur yi moom tamit, mais dañ ko jël yóbbu ko ci centre de redressement yi, yar ko, indiwaat ko. Mais tey wax dëgg Yàlla, maa ngi desanteeg booy bi ci koñ bi, mais booy bi mu ngi correct ba delluwaat na sax si liggéeyam, te booy bi bàyyi woon na liggéeyam ak lépp, mais delluwaat na si liggéeyam normal. Wax dëgg Yàlla, damay toog sax waa koñam naan kii de ay weer a ngi nii deful dara, dafa correct, jàpp ñàmburam quoi.
Kon jaaroon si centre ba.
Waaw, dafa jaaroon ci centre bi, gars yi defar ko, te am avant muy da am na melokaan bu mu yoroon, mais ba mu ñëwee dafa correctaat, te maa ngi koy gis nii, mais yaa salaam quoi. Ma xam ni kon centre bi am na njëriñ quoi, wax dëgg Yàlla man.